Mu ne ko àdduna mbiir mbiti la, àdduna mbiir mbiti la, zahiruha lil umara wa batinuha lil awliya. Maanaam àdduna biir la ak bitti, zahir ak batin, kaw ak suuf, bitteeg biir, recto verso. Mu ne ko nag li ciy wetu zahir di doxalinu kaw wi, wuur yi ñoo ko yor, buur yi muy président yi. Wa baatinuha, li nga xam ne nag mooy mbirum biir mi, li doxal yëf yi ci suuf te kenn du ko gis, loolu nitu Yàlla yi, ñi Yàlla méngoo seen mbir muy awliyaaullahi yi, ñooñu ñoo ko yor. Mu ne ko nag moo tax ñu war di diisoo. Waaw, moo tax ñu war di diisoo, moo tax ñaar ñooñi duñ mën a taqali ko mukk bu ñu bëggee am réew jag. Looloo waral saa yu ne ngeen di gis président bi bu demee ba jaaxle, ñëw ci sëriñ bi mu gàgganti ko, ñëw ci sëriñ bi mu ñaanal ko, ñëw ci sëriñ bi mu tegaat ko ci yoon. Yàlla def sëriñ bi di ko mat, di ko xam ne jàmmi réew mi, jàmmi nit ñi, seenu njub, seenu mbaax yitteel ko lool. Kooku nag képp ku koy déglu di topp ci ginnaawam, nu mel nii rek nga mën a def. Doo jaar mukk ci porte bu xat, grande porte ngay mën a jaar. Porte bu mag bii tey njiitu réew mi génne, bu taxoo woon ak sëriñ bi doonub taalibeem di dem ak a ñëw, coow li bari lool, ñëpp ne ñëpp dégg mu toog di dégloo. Man de bu defoon leneen la may bett, waaye lii naka jekk loolu laa façon te loolu laa jàppoon. Dafa fekk nag ne nit ñi dañ jot xàmme, ndax kilifa it li muy yëg lépp du ko wax ci bitti, li muy lijjanti lépp du ko lijjanti ca kaw. Waaye ñi nga xam ne dañoo toll ci seen tolluwaay bu suufee bay wax naan ne sëñ bi wax ak ba noppi bëgg jox sëñ bi li muy wax, bëgg it jox sëñ bi aw waxin, nga xam ne ñoom niñ baaxoo waxee ñoom ci réseaux sociaux yi lañ bëgg sëriñ bi di waxee noonu. Sëriñ bi waxuma la moom, waaye nun dongom yi rek weesu nañ foofu. Buy wax dafa am fu muy waxe, am nu muy waxe, am itam ñu muy waxalit. Kon jàpp naa ne la muy lijjanti ci suuf te jàmmi réew mi ñor ñeel ko moo ëpp fuuf li ñuy gis ci kaw. Képp koo xam ne nag jàpp nga ne Sëñ Muntaxa am na ku muy àndal ngir intérêt, wala ku muy àndal ngir daray àdduna rek, complot kese, wala yi ñuy wax naan nangam ak yooyu yu ñàkk fayda yu suufe yooyu, képp koo xam ne jàpp nga ne sëñ bi danay ànd ak nit ngir loolu, yow mat ngaa defar. Waxuma la moom, waaye taalibe yu ndaw yi rek romb nañ loolu. Kon nanuy rafet njort ci kilifa yi diine yi, rafet njort ci sëriñ si, rawatina lu waay ñaaw ñaaw njort war a mën a rafet njort ci Sëñ Muntaxa mii, te xam ne aw yiw rek lay digle, ndax moom la ëmb, amul leneen, moom loolu la am. Faaxidu soy allah yonte, moom amul lu dul mbaax ak yiw ak jàmm, loolu la am, moom lay joxe. Kon bu nit ñi yar woon rek te rafet njort topp ci ginnaawam déglu ko, duñ am lu dul yiw. Njàmbat yu bari yi lépp tànnal giñ tànnal seen bopp, di dem ak seen xelum bopp, bu dee xel mu rafet, xel mu rëy mi nit ki di jaay, wala yeewute àdduna mbaab xam-xam, lu ci ne moom mii moo la ko ëppale ba noppi nag amaat leneen loo xam ne yow amoo ko. Moom def Sëñ Tuubaa dëgg mu jiite murid yi de, loolu leneen la de. Te nee na bi ma jógee dama jàng àdduna ba xam ko, xam ne àdduna du dara, ma xam ni ma koy jàppeek fi ma koy teg, walbatiku nag jàng sëñ bi. Sëñ bi nag dama ko jàng ba ñëwuma ci kenn. Waa ji loolu bu ko waxutoon moom mu doy nu ci jikkoom bu yàgg nii mu mel naka jekk moom la ma sa mel, mu leeral nu loolu ci boppam, doxe ko, di dimbali bay dimbali yeneen réew yi ci bitti, kilifa yi diine yeeg ñi ci bitti ñëpp, ñi ne ci yeneen turux yi, dégg nga, jox ko cër ngir xamuk mbaaxam. Dëgg dëgg ginnaaw ñi ci bitti ñooy xam ak mbaaxam ak ni mel. Ay waay ji xanaa kon ñi dëkk ak moom nag war a xam lu raw ci moom loolu. Liñ naan ndeem ña ca pind ba, ña ca wala ndoowaa daanu ca kii ba, waxuma la ñi ci pind ba. Dëgg-dëgg ba tax na daal nuñ gën a rafete ci moom njort, te loolu dafa bokk ci sarti doonu murit. Ab murit bi sëñ bi melal murit saarix ni ma ramel dëgg dëgg dëgg, da caa boole woon yi tarkul intiraat ak salabul ixtiyaar. Te léegi loolu dafa mel ni dañ ko, moom dafa mel ni maanaam ñëw di gaaral sab sëriñ naan ko da ngaa waroon, boo defoon léeg lii nga waroon a def, ak man de dama bëggoon nga defal ma léeg, dama bëggoon a def lii. Te nag bu ñu waxantee dëgg, coow léeg lépp sunu bakkani bopp ak sunu intérêt bopp rek la di. Te sunu intérêt yi àdduna yooyu nag lum rëy rëy rëy, luñ ko bëgg bëgg bëgg, kenn ku ne ci nun kuñ ne woon nañ la jox àdduna ak li ci biiram, jox la nangami milliard nga bàyyi sëñ bi nga bañ.
Ndeem nag sëriñ bi dara jarul la bàyyi ko nag dëgg dëgg sa pas-pas bi ci moom, yoonu murit ki ko fi nekkal dëgg dëgg, lu la traversé lu mu mën a doon, del sóoraale lu lay yàqal loolee. Te gis naa ne nag jamono indi na yoo xam ne ku yeex sa pas-pas rëcc. Waaw, kon daal kenn ku ne na ànd ak kam bëgg a àndal, waaye mu ànd ak yar ak teggin. Kenn ku ne na ànd ak kam bëgg a àndal, waaye bu mu ko yàqal mukk yoonu murit bi, bu mu ko yàqal mukk sëriñ bi, bu mu ko yàqal mukk kii fi nekkal sëriñ bi. Kon loolu lu ma ci doon dugalaat la. La ca toppit mooy.